Jaajëf Abdoulaye Diop, l'homme passe partout. Jërëjëf auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM 94.0, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Yéen a ngi encore une fois seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay bëgge sama waa ji, di lay ziar bu baax a baax, di kontaan ci yow bu wér.
Wax la gën a bëgg.
Di ziar l'homme de fort Ndiaye, ñu ngi koy ziar bu baax, Mohamed Ndiaye, di koy ziar, di ko jox cër bu mag, di ziar waa réew mi. Non, il faut ñu indi ay caméra quoi. Di ziar waa réew mi yëpp, di wax rek yàlla na yàlla def ñëpp am jàmm rek, ne ñëpp am jàmm. Waaw, ku ni amin yàlla na nga am jàmm, ku niwul amin yàlla na nga am jàmm, ku kontaan yàlla na nga am jàmm, ku kontaanul yàlla na nga am jàmm. Ndoye ngi moom mi ngi bége moom, ndoye moom.
Ndoye ngi xàppi. Mooy la gaañu naan.
Nelu Aba. Ko jàmm ji yàlla na baawante fës ba mel ne nelu.
Amiin amiin amiin.
Maa ngi lay nuyu Ababacar.
Waaw.
Ke fin d'année moom la ko booy def xanaa. Maa ngi lay fay Ndiaye.
Amee sant ko yàlla, nit def na fi rasta amul bës bi.
Wallaay dëgg la.
Yow nga nel mu wër àdduna. Nga mel ne nelu Ablaye Wade bi de.
Day naar day naar.
Maa ngi lay nuyu bu baax Ababacar.
Maa ngi sant bu baax a baax.
El Hadji Mamadou Ndoye Bane.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Nuyu naa waa Sénégal yëpp.
Waaw, mais heure bi moom lu tax tey xanaa xam nga commencé ti nga Ndiaye.
Ndiaye ma.
15 minutes dañ la jox.
Xaaral ba janvier ñëw.
Ah, jaaxal na ma de.
Maa la ko wax de.
Ko xaaral ba janvier gi teru.
Année bu bees bi kay moom bu yegsee moom.
Vraiment.
Ñu jël yeneen résolution.
Xam ne lépp
Léegi comme lii fi des.
Waaw.
Nañuy mais gis naa la ngay ba monter ay bagages yu garaw.
Waaw, bon, xanaa ñu jël benn xalaas bi rek dóor ko li ci des ñu kii, parce que xaar ñu dugg boori Louga. Kii moom benn oto moo jaar ci kaw benn ba taali bi.
Louga.
Waaw, boori Louga, déglul.
Yow nan nga tudd?
Man Abdaati Sow.
Naka?
Abdaati Sow.
Abdaati Sow, fan nga dëkk?
Man fii ci Medina Garaas laa def daara.
Ñu indi ñu fi ndax dafa am benn xale bu ñu ne oto daf ko mbëkk, te xale boobu yaa ko doon jàngal alxuraan, muy ab ndongo daara. Ndax mën nga ñu xam moom, wax moom nu mu tudd?
Moom Abu Sow la tudd.
Toll si ñaata at?
Moom mu ngi toll ci 11 la war a toll.
Léegi nan nga ko yëgee yow?
Man dama toog kër ga di jàngale yi des ndongo yi desoon foofu rek ba ci yàgg. Ñu am xale yu ñëw daw la woo ma, ñu ne ma abu dañ ko oto di ko fil, léegi moo nga foofu tëdd. Ci laa jóge daal di daw, mais avant may ñëw fekk na gaa yi fa nekkoon, ñi fekke woon choc bi, nee nañ borom oto bi na ko yóbbu hôpital balaa muy yàq, muy faatu foofu ci fi mu accidenté daal.
Léegi après nga ñëw hôpital?
Après noonu laa continuer daw dugg fii ci hôpital, mais bi ma duggee urgence ñu ubbi ma daal di dugg, fekk médecin yi ñu ngi koy tiim. Ci laa yëkkati sama loxo daal di teg ci dënn bi, dara yënguwul. Ma daal di comprendre ne lii am na ba pare. Ba ma naan médecin bi ma nekk kii moom xanaa nekkul fi, mu ne ma ah yow de góor nga, xam nga li xew. Comme waaye ñun mënuñu, il faut que ñu defal ko butéel rek, comme que ñu dugg na bi ci biir, mënuñu ko bañ a jël rek, comme que ay mbokkam ñëwagul woon. Waaw, loolu moo waral rek ci laa génn rek daal di woo sama gars yi, ma ne leen li xew xew na ba pare.
Loolu ban waxtu la woon?
Moom mu ngi toll ci midi. Ay midi weex yooyu ci la war a toll.
Léegi ana chauffeur bi ak ki ma oto bi, ñoom luñ la wax?
Chauffeur bi nee na man waxantewuma ak chauffeur bi dara, parce que fi ñuy gisante jotante wu ñu mën a wax. Police rek lañu fekkante. Waaw, mais waxante wu ñu dara man ak moom. Ñu ngi woon ci costage bi nag, am na ñu fi indi kayit yi. Léegi bu kayit bi génnee ñu yóbbu ko, ñu delloowaat ko fi mu war a dellu. Après nag ñu soog ci mën a am résultat bu leer.
Léegi nag yéen njaboot gi seen xalaat moom lan la ci, nan ngeen gisee affaire bi mu demee?
Waaw, xam nga ñàkk moom, ku ñàkk ba pare moom ñàkk na ba pare, parce que bakkan même bu doon, même bu fekkoon ni du doomu aadama, bu demee rek dem na. Munoo ko jotaat.
Parce que dañu wax ne xale yi dañ doon waaj dafa cangoon ñu koy puus. Léegi bi ñu ko poussé ba pare, moom dafa tëdd ci suuf oto pour di xaar oto bi bu dawaatee pour mu lang. Léegi far waa ji arrière si kaw.
Ah, loolu de xanaa ñoom, mais man de foofu moom mënuma fa am benn dégg-dégg bu ma leer. Wax dëgg yàlla, man moom li ma la ko waxee noonu laa ko fekkee. Waaw, dama dégg, dañ maa woo si rek ne oto fiir na ko, ma ñëw hôpital fekk mu dee.
Jërëjëf, baax na.
Voilà, noonu daal loolu laa la ko mën a waxee daal man.
Jërëjëf, baax na, baax na, merci, jërëjëf.
Boobu.
Ñuy bàyyi xel xale yi, di bàyyi xel xale yi ci mbedd mi. Ginnaaw dëkk bi moom daa bari gone.
Na chauffeur yi di bàyyi xel bu baax a baax xale yi. Gis nga Ndiaye, xale waajooju ñu rey fële ca station EDK ba ne fële.
Isma Sow.
Isma Sow. Gis nga dem bi ñuy toog fii, fekk na ñu yor information yi, mais topp abaa mi mooy waa ji.
Oh.
Démb ci guddi gi.
Waaw.
Mooy ñi doon braqué foofu noonu. Waaw, xam nga Isma Sow mi oto corps diplomatique la yor bu kii. Gis nga carte d'identité ma ngi nii, corps baa ngi nii, numéro oto baa ngi, gis nga oto bii. Xam nga lii du oto Sénégal.
Déedéet.
Plaque bu verte la, CD corps diplomatique. Moom ñoom la leen yoroon L200 bi ñuy doon tiiranteeg gendarme yi, gendarme yi am jam ci kenn ci des daw. Waa ji nag booru paal la dëkk. Ñu war koo suul paal. Kilifa paal gi nee na kenn du ko fi suul. Déglul.
Xalifa bi moo ne bu ko fi kenn indi, kenn du ko fi denc, te jël nañ ci yëpp ay dispositions yoo xam ne mboolem armée yi yëpp kenn du ko fi denc, incha Allah taala. Moom la ma Ba Lamine mi doon wax léegi, mu ni ma naa jokkoo yow pour leeral la loolu. Waaw, leer na. Sëriñ bi daal wax na ni moom kooku dëkku fi, dañu doon dox ba yegg si fi. Gannaaw loolu bi ñu fi yegg see tam, moom jubul nekk fent nañu seen i nekk, demaat nañu ci beneen anam, ci beneen boor comme ni ñu fi ñëwee woon. Sëriñ bi daal, alaaji sëriñ Lamine xalifa bi yàlla santaane na dëkk bi, mboolem armeel yi jël nañu ay dispositions yoo xam ni kenn du ko fi indi, kenn du ko fi denc. Nit ku baax jubul, te itam ci njubati la dee, te dëkkul ci dëkk bi. Waaw, jërëjëf.
Dégg nga, nee na duggul, dëkkul ci dëkk bi. Te kenn du ko fi suulee.
Te deewul ci lu baax.
Te deewul ci lu baax. Waaw. Yéeme de, xaw ma nag.
Ah, lu ci am?
Waaw.
Ah, fulla la de.
Déet. Waxtaan kat na neex borom kër.
Fulla la de.
Lay leer ne moom xalifa général bu Paal. Ku xam diine la.
Ci diine de.
Ku ko am la. Te yaakaar naa ne du jëf lu tegewul ci diine.
Am na fit, am na diine. Wóolu na Yàlla.
Am na fu la teg ci.
Am na fu la teg ci.
Doy na waar.
Léegi kay man kay gisuma lii luñ ci mën a wax.
Daal.
C'est comme fii benn école buñ ne woon kuy muuru bu mu fi jànge, ma ne ko bañ ko sa bëgg sa doom muuru koy génneel yóbbu feneen.
Dëgg wér péng la de.
Xam nga ñun fii problème bi mooy dañuy fekk lu suñ yoon nekkul ñu ne ca ñëgg.
Ah, doy na waar de.
Ba dégg ci luñ ci wat. Mooy comme élément bi nga njëkkee.
Yore yi fit. Waaw.
Xam nga man du wax ci daara yi.
Waaw.
Moom leer na la.
Waaw.
Du taalibe yi, du dongay, du daara yi.
Waaw.
Moo tax ba léegi tontu ma la ci.
Daal.
Ah.
Ñaar moom naa la ko wax moom.
Xam nga lu Gana Messere di wax?
Lu wax?
Nee na yàqu jàmbur.
Waaw.
Bu ci sa biir dawee rek maandu woo.
Waaw, wax nga dëgg de.
Dëgg la.
Dem kër Aba teg ñu fekk ñu toog tufi.
Nga ñam ci.
Aba déedéet. Aba ak jabar ji toog di lekk.
Waaw.
Man fi ma toog man ma sentir ko man ba leen di laaj fu toilette de nekk. Ça veut dire que maandu ma sama xel nga ca lekk ga.
Dëgg la.
Mooy comme lii tamit xalifa bi nee na buñ ko fa denc.
Waaw.
Buñ ko fa denc.
Dëgg la de.
Doy na waar de.
Du moom lañ dénk dëkk ba.
Waaw.
Doyloo ko ci dëkk ba.
Waaw.
Kon kenn nañ ko bàyyi ak dëkk ba.
Mooy kilifa dëkk ba.
Du fii lay nit dem buntu palais di marche ñu jël leen parce que nee nañ waruñu ko def.
Waaw.
Dañ koy tere.
Waaw.
Waaw, léegi kay ki peut le plus peut le moins.
Jeex na tàkk.
Dëgg la de.
Njaay kii dootul ñaan lu ji. Butigam la yor. Dégg benn waaye bu ñëw ci dëkk bi. Mu daani xaar ma dem mu seetal ma samay mbir. Waaye waa ji gis nay mbiram.
Sama wax jaa ngi nii.
Astafurlah buñ jëlee Ban.
Sama wax jaa ngi nii.
Waaw.
Bàyyi li ngay annoncé élément yi. Parce que xam nga di taxaw wax la. Taxaw wax la.
Gis nay mbiram ba jëli mbiram.
Ban arrête.
Samay wax jaa ngi nii de.
Mais dama bëgg a booleeg àdduna.
Ngay toog jàpp sa ñàmbur ñu la kaay ma booyal ak diw.
Ma xam li ci gën a garaaw Njaay. Waa ji day dem ba naan la léegi nag 6 millions laa la wàcceel naa la 6 millions. Pour mu gën a taxaw il faut nga indil ma jigéen. Ma sëy ak moom.
Muy yéen.
Jël ndox mi wis ko ci xaalis bi ci lay gën a baax. Waa ji dem luye ji jigéen fay ko 25 000 indil ko.
La ilaha illa.
Génn néeg bi bàyyi sëriñ bi ku jigéen ki. Ba pare mun ko baax na yóbbul ndaw sa dem. Bu ñu demee ba lépp mun ko lépp sotti na may lijjantil ma sa beneen xarit. Mu dóor xarit boobu ni xarit boobu tamit indil ma jigéen. Xarit bi dem indil jigéen mu dugg ci biir waa ji def loolu nii damay jël ndox mi wis ci xaalis bi. Ñu ni ko dem wutil ma beneen troisième personne nag ci la xaalis bi di boog a déglu ma ci la waa xaar ma may nag xaar troisième waa troisième bi ngay doog a dégg élément bi déglu ma. Mun ko troisième jigéen bi troisième bi il faut ngeen ut seen beneen xarit ñu wër amuñu ñu am seen benn xarit bu jigéen. Mun ñaari xarit bu jigéen bi ni xarit bu jigéen dama uti jigéen nga indil ma.
Eh waay Samba.
Wax ko ni ndox mi dama ko ci wis.
Xanaa ay jinne yu góor
waa xarit waa déglu ma léegi nag xarit bu jigéen boobu.
Ma lu mu ci yor waaye.
Xam nga ñaari góor la dooragum.
Ma ngay bànneex Am na moom am na bànneex moom.
ñu indi troisième bi jigéen la. troisième bu jigéen boobu sëñ bi ni ko utili ma jigéen.
Waaw.
Ndaw si dem wuti jigéen amul jigéen mu jox ko boppam.
Eh waay kii am na bànneex.
Déedéet déedéet taxawal taxawal taxawal.
Déglu loolu la ñuy Lépp wax nga ko di.
Maanaam sëriñ bi. Ki ne sëriñ la.
Waaw.
Dafa am benn waay bu ko dem ne ñaanal ma.
Waaw.
Mu dóor ko.
Waaw.
Au delà de xaalis bi mu ko jël.
Waaw.
Nee na ko danga may jox jigéen ndax dafa am lu may séq ak moom.
Waaw.
Ndox ma laay def ci xaalis bi.
Da ko ci wis.
Waaw.
Waa ji dem luye ji benn gel ci 25
Ma ne Ndiaye ndox ma lay wis ci xaalis bi.
Fay ko
Waaw. Waa ji dem luye ji benn xale bu jigéen. Fay ko.
25 000.
Ba noppi sëriñ bi ne ko indi laat ma sa beneen xarit.
Mu daal di liggéey wis.
Waaw. Ndiaye, yaa ngi ci première wis bi.
Waaw, d'accord.
Acca.
Mu ne ko indi laat ma sa beneen xarit.
Waaw, ku góor.
Ku góor kooku ñëw.
Waaw.
Sëriñ bi dóor ko.
Dóor ko.
Ba noppi ne ko indil ma jigéen.
Wisaat.
Mu dem ba Tamba wuti fa jigéen.
Indi.
Pour ma wisaat.
Sëriñ bi daal di ciy def li mu ciy def.
Daal di wis.
Daal di wis.
Waaw.
Mu ne ko indil ma sa beneen xarit.
Waaw, mu indil ko jigéen.
Bi yoon jigéen la indi.
Waaw.
Pour sëriñ bi ñaanal ko.
Waaw.
Waaw.
Léegi bi ko sëriñ bi ñaanalee ba pare.
Waaw.
Mu wislu.
Déet, xam wax la. Non, dane waaw, bàyyi ma wax la, dane ku jigéen ki.
Wutal ma.
Wutal ma.
Demal indi sa xarit bu jigéen.
Waaw.
Damay sëy ak moom.
Waaw.
Après li ciy tukkee dama koy wis ci kii.
Waaw.
Kooku ne ko Ne ko amatul ku kenn ku ko disponible.
Ku jigéen kooku. Wër jigéen ba sonn amu ko.
Amul, munu ko maa ngi. Mu wis.
Wislu.
Ñu wisandoo. Déglul premier élément.
Ma dégg ko fii si dëkk bi. Ah, xaaral ma dem seeti sama yaram, maanaam seet sama yaram daal comme listixaar. Ba ma demee si moom, mu may seetal, ma yem si moom, ma ne ko dama bëgg nga seetal ma. Ba ma seetalee, mu ne ma dangay ba ma ñëwee, mu ne ma dangay teg sa loxo nga ma bind ko. Ba ma tegee sama loxo mu bind ko, mu ne ma léegi dangay dem ba suba, bu suba nga ñëw. Après ma bàyyi ba suba, ma dem, ma dellu. Ba ma delloo, mu ne ma, mu wax ma daal sama yaram, li mu gis sama yaram, ma expliqué, ma wax ma ay sarax. Ba ma waxee sarax yi, ma génn ko. Ma laajee maam looy liggéey, ma expliqué ko li may liggéey. Automatiquement tamit rek ma mel ni sama xel moo ma yóbbuwaat si moom. Ma dellu xel, sama xel mi yëpp nekk si moom. Ba ma delluwaatee si moom, mu may wan ay affaire xaalis daal, affaire xaalis di ñëw di maam ay di wàcc ay paquetu xaalis, ay enveloppe, ay ponkali paquetu xaalis yoo xam ne maa ngi koy wàcce di ko génnee si loxoom bi daal. Léegi man ma daal comme daal xëcc ma daal, comme ma defee rek sama xel nekk si loolu affaire xaalis, mu laaj ma xaalis. Ba ma laajee xaalis nag, ma dem automatiquement ma dem indi xaalis jox. Waaw, mu ne day def ay sarax, di ma laaj, mu ne day def ay sarax, daf ma koy jox, daf may jox maam dina ma jox 6 millions. Waaw, man ak sama beneen waay, parce que waa ji avant muy ñëw sax, parce que comme ba may dem si moom daal, seetlu moom fa yóbboon, mais daal li ma defloo yëpp tayuma ko. Li may defloo aussi, mu ne ma dangay wut ab jigéen, il faut nga dem wuti jigéen indi ko. Jigéen bi daal boo ko indee damay tëdd ak moom. Su ma tëddee ak moom léegi, après su ma xëyee damay jël sobe ji, ma sobe ji ma wis ko si xaalis bi. Soo ñëwee ma jox la xaalis bi, compte jox la nga dem. Waaw, léegi ma dem wut ab jigéen indi ko. Guddi ma dem wut benn jigéen, fay ko 25 000 indi. Ba ma ñëwee, mu ne man léegi ndaw si waxtaan nga ak moom ba pare? Ma ne ko waa, waxtaan na ak moom. Mu ne ma léegi demal doxi say soxla, léegi su ma paree man dinaa la woo. Léegi ma bàyyi fa ndaw si, génn dem. Ba ma demee, mu nekk ak ndaw si ba ndaw si génn, ndaw si tamit dem ñibbi. Après mu woo ma, ma ñëw. Ba ma wooyee ma ñëw, léegi mu ne ma def naa lépp, léegi da ngay dem ba suba. Ma dem ba suba, ma dellu siwaat. Ma dellu siwaat, mu ne ma, mu laaj ma sarax, laajaat ma xaalis, ma jël xaalis jox ko. Noonu la ma toppee daal si ay xaalis, di ma laaj dama sarax, day laaj sarax. Damay jënd ay naat, damay jënd ay bëy, may jënd ay bëy di indi, di jënd ay bëy di indi. Waaw, ba benn instant tamit mu ne ma léegi xaalis bi dafa am xaalis bu bari boo xam ne dama ko génne, il faut nga wut ñeneen ñoo xamante ni dama leen dañuy bokk ak yow xaalis bi, parce que su ma la joxee yow sa xaalis rek, lu si des, su ma la joxee sa xaalis, sama xaalis rek du taxaw sa loxo. Maanaam il faut nga wut ñeneen, parce que xaalis bi ma lay jox nii, su ma la ko joxee day dem bala ngaa génn fii mu dem, ndax yeneen xaalis yu des fii moo tax, parce que am na yeneen xaalis yoo xam ne ñu ngi fii, su ma la ko joxee rek, parce que xaalis mag ma wan saak bi, enveloppe xaalis yi, paquet yi, nu mu ko takkee noonu, wàcc ko di wàcc ay paquet. Léegi ma dem lijjanti ñeneen client.
Daanuwul de.
Déedéet.
Waaw.
Moom loolu la dund.
Waaw, loolu la dund. Xool su fi bii xajee rek. Déglul Njaay.
Wax ak benn gaañ daal, comme yàgg na di wut affaire sëriñ, man ak moom yàgg nañ di ñaan dem comme wuti ay ñaan nii yuñ def seen yaram. Léegi ma dem si sama waay ji, ma woo ko téléphone, ma ne ko ah, sama gis naa fi benn ponkal ko xam ne daal moom boo ñëwee boo waxee mu affaire xaalis daal soob Yàlla, ah man di wàccel na ma ay paquet yoo xamante ni loolu yóbbu woon si moom de, waaye wàccel na ma ay paquet yoo xam ne xëy na boo ñëwee suñ ko bokkee incha Allah dina baax. Léegi waa ji ñëw si moom, ba mu ñëwee moom tamit mu def ko comme ni ma defoon, bind loxam ne ko demal ba suba. Ba mu ñëwee tamit mu ne ko demal indi benn ginaar gu ginaar. Waa ji dem indi ginaar, mu ne ko ñaari soxla, mu ñaari soxla. Ba mu si ñaari soxla mu teg ginaar gi, ginaar gi sedd guy, mu defaat di làkk ay làkkam, ginaar gi jógaat jëm si ñun. Mu ne ñu toog leen, bu leen taw, toog leen rek, ñuy toog. Waaw, mu jot ginaar gi ba ginaar gi dee. Waaw, léegi mu laaj waa ji ñaata nga yor? Waa ji ne ko man de actuellement yoruma xaalis, waaye yor naa aw fas, dinaa la ko jox. Mu waroon a jox waa ji 6 millions, moom tamit dem seen dëkk yeewi fas bi si guddi bi indi ko jox waa ji. Laaj di ko laaj ba daanaka moom tamit joxe na lu mat 1 million 500. Mi ngi si dëkk bi fii, ñu ngi si dëkk bi, waaye toujours dañuy dem si moom. Xale moom tamit muy joxe, moom tamit mu laaj ko jigéen. Waa ji dem Tamba, Tamba la wuti jee benn jigéen, te Tamba Koumpentoum sore na. Mu paas dem Tamba, moom Tamba lay liggéey, li yenti foofu benn jigéen indi ko. Sama nekk soxna la keroog ndaw si wàcc. Sama soxna keroog dama ñoo mere sax, dañoo meroon, ndaw si fii la toog ba guddi ñu yóbbul ko waa ji. Waa ji seq ak moom, waaye ba mu seqee moom ndaw si tamit ñibbi. Mu jox ñi benn saak, saak bi ñu def si këriñ. Bañ si defee këriñ, maag waa ji ku ne saak la indi daal, ku ne def si këriñ. Mu jël enveloppe xaalis yi dugal si biir ne ñu yóbbu leen, ñu indi ko fii. Laaj ay sarax ñuy joxe ba benn jour ma ne ah, xaaral ma ubbi saak bi. Ma ubbi sama saak bi fekk fa ay kër yi. Wax ko waaji, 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 waaji gëmul ko.
Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue Président de la République. Yaa ngi ci biir palais bi nga xam ne fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar, Macky Sall nekk fi, ñam fi ñamaat fi. Ñuy xaarandi ba xam ki woote da bëgg a jël président de la République, kooku kan la war a door ak fan lay woote, ci réew mi wala ci bitim réew. Salaamaaleykum kooku.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam kooku.